Wa rahmatullahi wa barakaatu. Yàlla nangu ziar.
Ñu waxtaane yow tuuti rek te yaa ngi ci barabu.
Yéenay ñan? Ah waaw, ñun de ñëw nañu siyaare si. Ñun ñoo Sidqi wa Saadixiin, mbootaay gi xam ne Cheikh Ibrahima Sall moo ko sos. Ñëw na niñ ko baaxoo defee gàmmo si, jiital si siyaare suñu sëriñ ñi nga xam ne mooy suñu buntu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaw.
Tey ban yëg-yëg nga am ñu ci nekk ci jamonoy mbas, nga gis àdduna bi, mën naa ne fu ne la nit jóge, gàmmu gaa ngi fees dell sa ñëpp dañ ne woon du xumb ndax mbas mi, sa teewul gis nga ni mu mel.
Man daal li ma gëm, mbas mi ak lu ko mënti sos, Yàlla sob mu am moo rek moo ko mën a jeexal, te xamaguñ kañ lay jeex nag. Kon bu ñu teree def li ñu war a def, nañ jël matuwaay yi, ñëw gàmmu, ñaan si barke Seydi bu jóot mu jeexal ko.
Lan ngay dénkaat taalibe yi, rawatina jamonoy France, coow li bari na, ñu jël suñu yonent bi di ko dessiné, di ko jàngale ci école yi, lan ngay waxaat ci loolu?
Ni ko xalifa Cheikh Mamadou Mahi Ibrahima Niass waxee, discipline. Indiscipline amul bërëb ci islam, informel amul bërëb ci islam. Nañ discipliné, formel, bu ko defee rek lépp dañ yi.
Ngay dénkaat taalibe yi?
Xanaa loolu leen sëriñ bi dénk rek laay dénk rek, nañ jël suñu matuwaay, xam ni ñu am, fonk ko, si la ñuy baaxlee.
Jërëjëf.
Maa leen di gërëm.
Merci beaucoup, jërëjëf.